Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi. Yow mi door a yem ci seen bu am solo bi ci abonné woo, pour nga abonné yomb na. Bouton rouge bi rek ngay bës, après nga bës cloche bi, bës ci kaw. Bu la neexee ba pare nga bës j'aime, wane ni vidéo bi neex na la, partagé, waaw, Facebook, WhatsApp, pour ñëpp mën si jot quoi.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina mawlana Muhammadin xaatim nabiin wa imaamil mursalin. Xasbunallah wa ni'mal wakil. Innamal ahmalu binniyaati wa innama likulli imrin ma nawa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk ñuy topp di nu bàyyi xel ci seen bi di Makka TV Asraaru Quraanu Karim. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di kontaan baax, di bëgg ci topp gi ak bàyyi xel gi. Comme nañ koy baaxoo rek, waxtu nu ko jot gi maye, ñu ñëw jox leen ay sirru waaye ay secret yu am solo lool yu bàyyi ko ci alxuraanul karim. Tey nag ñu fas yéene indi benn sirru bu am solo wala benn secret bu am solo ci ayatul kursiyu, maanaam jaglek ayatul kursiyu lan fas yéene indi. Ayatul kursiyu ay jagleelam ak xiwal yi ci aju ak mbóot yi nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala tënk na ko ci, làq na ko ci biir ayatul kursiyu. Mu nekk lu am solo loo xam ne lu mata def la, waaye lu mata bàyyi xel la ci ku ko xam, incha allah rabbi. Njëriñ yooyu nag tax na tey ji ñu fas yéene ñëw ànd ak yéen ci benn vidéo faram fàcce ci loo xam ne daal nit dees na ci mën a jariñoo, ndax ayatul kursiyu ay njariñam moom buñ toogoon fii ba suba di ko wax, xam naa ni du jeex. Moo tax dañuy indi li nga xam ne rek nit ñi dinañ ko mën a jariñu ci seen àdduna ak seen dund, incha allahu rabbi. Bu ko defee mbokk mi, ayatul kursi yu dafa nekk aay boo xam ne dafa bari njariñ ci fekk ak maanaam ubbi wërsëg ak kaaraange. Moom ayatul kursi yooyu yëpp da ci dox. Benn waay dafa mës a dégg yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu wax ni képp koo xam ne da ngaa jàng ayatul kursi yu waxtu nga xam ne moom ngay nelaw, maanaam boo ko defee incha allahu rabbi di nga yeewu ci jàmm, ca di nga yeewuwaale ak wér, maanaam tawat daal du la dikkal ci nelaw yooyee. Mu ni képp koo xam ne danga ko jàng ci waxtu julli wu ne, maanaam julli juróom, julli juróom yi waxtu wu ne, maanaam suba, tisbaar, takusaan, timis, gee, julli yëpp boo ci julli rek nga jàng ci ayatul kursiyu, nee na boo ko defee sunu borom subhaanahu wa taala dalay aar, maanaam lépp luy lor moom daf lay sori, du la jege incha allahu rabbi. Mu ne képp koo xam ne nag jàng nga ayatul kursi ginnaaw bi nga jullee ba pare, nee na kooku Yàlla day yokk wërsëgam, day ubbi bunti wërsëgam, waaye Yàlla da koy defal tawfeex ci àddunaam ba àddunaam moom day neex lool. Képp koo xam ne julli nga ba pare nga jàng ayatul kursi yu. Mu wax ni man xara, mu ko wax ni képp koo xam ne it jàng ayatul kursi yu ci biir julli gu ne, nee na dañ koy bindal aw yiw bu baree bari, waaye faatu rek mooy tere mu dugg àjjana.
Maanaam su faatoo, kooku képp koo xam ne def nga loolu, boo faatoo, incha Allahu rabbi, àjjana nga jëm. Nee na kër goo xam ne it dañ fiy jàng, maanaam dañ fay jàng ayatul kursi, nee na kër googu suñu borom da koy aar ba seytaan moom du fa dugg mukk. Nee na ab tegtal la ci loolu tamit, ki nga xam ne dafa jekki ngir tëdd, maanaam waajal ngir yéeg lalam tëdd, mu jàng ayatul kursi yu, nee na guddi googu Yàlla da koy sàmm, maanaam Yàlla da koy aar. Nee na seytaane yi du ko jege ci guddi googu ba bët set, maanaam seytaane du ko jege mukk ci guddi googu ba bët set. Mu wax ni képp koo xam ne it jàng nga ayatul kursi yu 170 fois, maanaam 170, nee na nga saxal ko nag. Boo ko saxalee, nee na amul dara loo xam ne danga koy sàkk loo xam ne doo ko am. Loo mën di sàkku ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, loolu danga ko am. Bu fekkee tamit da ngay sàkku ci Yàlla wërsëg, nee na loolu danga ko am. Kon mbokk yi, def naa loolu am na solo. Ayatul kursi yu 170 fois nga saxal ko, bu la neexee nga saxal ko bis bu nekk, nga jàng ayatul kursi yu 170 fois. Nee na boo ko defee, sunu borom subhanahu wa taala day def lépp looy sàkku rek ak lépp looy yuutu, loolu dalay yomb. Moo xam wërsëg la, moo xam aajo la, moo xam lu mën a doon. Nee na soo ko defee, sunu borom subhanahu wa taala dalay yombalal loola. Mu ne képp koo xam ne it jàng nga ayatul kursi yu 170 fois, moo xam ne da nga yor ay bor, képp koo xam ne dafa yor ay bor, bor yu baree bari yoo xam ne daal sonal na ko lool, mu jàng ayatul kursi 170 fois marra, nee na bor yooyu sunu borom dana ko yombalal ba mu fay ko. Nee na bu amee yitte tamit, yitte joo xam ne yitte ju ko ñor la, nee na yitte jooju sunu borom subhanahu wa taala dana ko ko yombalal ba yitte jooju moom dana mat. Képp koo jàng 170 marra, nee na bu fekkoon aw yaramam ay xeetu tawat yu sew da cee nekk, moo xam ay picc la, moo xam ay góom, moom ay xeeti tawat yi nekk ci yaram, nee na tawat jooju sunu borom dana ko génnee ci yaramam. Nee na képp koo xam ne jàng ko 170 fois, nee na kooku sunu borom da koy sàmm, da koy musal tamit ci ayu nit ñi. Waaye képp koo xam ne jàng ko 170 fois, kooku seytaane moom du man ci moom dara. Moo xam seen seytaane si jinne la, moo xam seytaane si rab la, moo xam seytaane si nit, incha Allahu rabbi. Mu ni képp koo xam ne tamit jàng nga ayatul kursi yu 313 fois, maanaam nga jàng ayatul, toog ci benn bërëb nga jàng ayatul kursi yu 313 fois, nee na kooku sunu borom subhanahu wa taala day wàcce ci moom benn xibaar, maanaam xibaar boo xam ni xibaaru mbégte lay doon, waaye xibaar lay la boo xam ni xibaar bu neex a neex lay doon. Nee na tamit sun yemul foofu, sunu borom da koy sàmm, maanaam sunu borom da koy aar ba ayu jinne ak ayu nit ñi moom dana ci mucc moom. Kon defe naa loolu, mbokk yi, tamit am na solo lool. Ayatul kursi yu 313 ci benn jataay nga jàng ko ko, nee na sun borom day wàcc ci yow xibaar bu neex. Yemul foofu, sun borom dalay sàmm. Yemul foofu, waaye sun borom dalay aar ci maanaam pexe jinne ak pexem nit ñi. Mu ni képp koo xam ne it jàng ayatul kursi yu 50 yoon, nee na sunu borom da koy defal barke àdduna ak àllaaxira. Waaye Yàlla da koy defal barke ci lépp loo xam ne da cay yëngu, moo xam day liggéey, moo xam muy wut ay mbir, lu muy liggéey rek, ne lu muy yëngu rek, sunu borom da ko cay defal ak jàppandal, defal ko ca barke ba loolu daal di sotti. Nee na tamit Yàlla da koy musal ci maanaam waswasi seytaane, maanaam par exemple ngay julli, seytaane di jaxase sa xel, saar yooyu. Nee na yooyu sunu borom subhanahu wa taala dala ci musal. Mu ne ku jàng ayatul kursi 66 marra, maanaam 66 ci benn bërëb boo xam ni Ndox amu fa, maanaam bërëb boo xam ne bi nga koy jàng 66 ayatul kursi, maanaam bërëb boobu amul ndox. Nee na kooku Yàlla dana ko musal, waaye Yàlla dana ko suturaal ci àdduna ba du xiif, du mar, du rafle. Maanaam Yàlla daal dana ko defal barke ba du dem ci kenn di woyaan, wala mu dem ci kenn di ko ñaan lu mu naan wala lu mu lekk. Maanaam daal lépp daal dana ko yomb, incha Allah rabbi. Kon loolu it, mbokk yi, defe naa lu tawfeexe la, yomb naa def lool ca am solo lool. Mu ne ki nga xam nag dafa jàng ayatul kursi juróom-ñaari yoon, mu daal di tifli ci ay loxoom, daal di masaa ci boppam. Nee na kooku ku ko def, sunu borom dina la musal ci mettu bopp. Ah, loolu de am na solo. Maanaam nga toog jàpp ba sellu, jublu xibla, tàllal sa ñaari loxo, nga jàng ayatul kursiyu juróom-ñaari yoon, ëf ci say loxo, masaa ci sa bopp. Incha Allah rabbi, nee na sunu borom subhaanahu wa taala dina la musal ci maanaam li nga xam ne mooy bopp bi metti. Képp koo xam ne am nga mettitu bopp, kon mën ngaa def loolu, incha Allah rabbi, baax na ci lool. Mu ni képp koo xam ne it jàng nga ayatul kursiyu 1000 yoon ci guddi gi ak ci bëccëg gi, nee na boo ko mënee saxal, nga saxal ko diirub 40 guddi. Maanaam nga jàng ko diirub 40 guddi, nee na Yàlla da koy musal ci mboolem musiba yi àdduna yi. Yàlla da ko ci musal mboolem musiba boo xam ne mën na koo arrivé rek. Nee na musiba boobu sunu borom mën na ko ci musal, waaye Yàlla da koy musal tamit ci ayu seytaane. Waaye yëmul foofu, Yàlla day wàcce yërmandeem ci kawam, Yàlla it day ubbi bunti àjjanaam, waaye Yàlla da koy jéggal lépp loo xam ne defoon na ko ci xeetu njuumte ak xeetu bàkkaar. Waaye yëmul foofu, Yàlla day neexal ak dundam lool, waaye Yàlla da koy fegal mboolem xeeti balaa yi ak musiba yi, muy balaa àdduna, muy musiba yi àdduna yi ak musiba yi nga xam ne mën na am àllaaxira. Waaye Yàlla da koy jéggal mboolem bàkkaar boo xam ne mas na koo def. Mbokk yi, loolu am na solo. Képp koo xam ne da nga am aajo, aajo boo xam ne yitteel na la lool, nga bëgg sunu borom fajal la ko, bu ko defee mbokk yi, da ngay jàng, da ngay jàpp ba sell, nga toog nga jàng ayatul kursiyu 41 marra. Waxtu wi nga xam ne ci lay jant bi di fenk, ci lay jant bi di so, waxtu wi jant bi so, nga toog jàng ayatul kursiyu 41 marra. Laata nga koy jàng, nga yéene sa aajo. Soo jàngee ba pare, nga tudd aajo bi. Incha Allahu rabbi, nee na aajo boobu sunu borom dana ko faj ci lu gaaw a gaaw. Mbokk yi, soo amee mbokk moo xam ne day faral di dox, moo xam tawat moo ko yóbbee, moo xam daa doon ko mën a dox rek, tànkam bi daal du ko téye, fu nekk lay dem, nga bëgg muy toog ci kër gi, da ngay jàng ayatul kursiyu, nga masaa ko ci tànk yi, dootul na di dox. Waaw, da ngay jàng ayatul kursiyu, joxewut benn lim, lim boo ko jàng baax na. Bu la neexee nga jàng ko benn yoon, bu la neexee nga jàng ko ñetti yoon, masaa ko ci tànk yi. Bu ko defee sun borom subxanahu wa taala dana ko téye ba dootul génn kër gi di dox. Képp koo xam ne it danga bëgg a mucc sam noon, maanaam bëggoo di gisante sam noon wala bëggoo mu lay gis, maanaam bëggoo daal mu lay gis, da ngay jàng ayatul kursi 70 marra, yéene ko ci, incha Allahu rabbi, sa noon boobu doo gisanteeg moom mukk. Lii nag ci mahabba la jëm. Mahabbatu buñ ko waxee mooy ñaar ñu soppante wala ñaar ñu bëggante. Mën naa nekk ñaari xarit, mën naa nekk ñaari ñuy sëy, ñaari way dencante, mën naa nekk ay mbokk. Bu ko defee, soo bëggee nag sun borom def seen taw seen diggante, bëggeel ku foor am fa, kon képp koo xam ne yaa ngi nekk sa soxna wala yaa ngi nekk sa borom kër, mën ngaa def liggéey bi, am na solo. Da ngay jàng ayatul kursi 41 marra. Ci ndox na nga koy jàng, day jël kaas bu sell nga def ci ndox, daal ci jàng ayatul kursi 41 marra.
Bu la neexee mën nga koo def ndox, bu la neexee mën nga koo def ataaye, bu la neexee mën nga koo def bépp xeetu naan boo xam ne dañ koy jëfandikoo. Bu ko defee nag nga jox ko ki nga xam ne mooy sa borom kër wala sa soxna wala sa xarit boobu mu naan. Bu ko defee mbëggeel gi dana foor seen diggante, incha allahu rabbi. Mbokk yi, génne nit kaso ci ayatul kursi, képp koo xam ne danga am mbokk moo xam ne dafa nekk dañ koo tëj kaso, nga bëgg mu génn ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Léegi nga bëgg mbokk moom génn ci lu gaaw a gaaw, da ngay jàng ayatul kursi 101 marra, maanaam 101. Suba nag nga koy jàng ci diirub 3 fan. Bu ko defee nga koy yéene ni diwkat maa ngi koy fas yéene ñaanal ñaan gi ngir sunu borom génne ko ci kaso boobu nga xam ni foofu la nekk. Bu ko defee nga jàng ko ñetti suba, nga jàng ayatul kursi 101 fois, maanaam 101. Boo xëyee nga ñëwaat jàngaat ko 101 ba muy ñetti yoon, nga yeneel ko ko, sunu borom subhanahu wa taala dana def mu génn ci kaso boobu ci lu gaaw a gaaw. Bu la neexee mën nga ko def li mudda salaasa aayam, bu la neexee mën nga koo jàng ñetti juróom-ñaari yoon, waaye ñetti fan yi moom dina baax incha allah. Képp koo xam ne tamit jàng ayatul kursi juróom-ñaari yoon, kooku Yàlla dina ko mësal ci ab tooñkat, maanaam koo xam ne ku mën a tooñ la rek ci képp fànn tooñ. Képp ku bëgg ay bëtam leer, maanaam ko am koo xam ne ay bëtam dafa xaw a lëndëm, mu bëgg bët yi leer, maanaam ki nga xam ne ay bëtam dafa lëndëm, mu bëgg sunu borom defal ko tawféex ba bët yooyu leer, kooku day jël, maanaam day jàpp benn ci julli bis bi, maanaam julli bis bi, juróomi julli, mu jàpp ci benn julli, mu jël loxoom teg ko ci ñaari bëtam, mu jàng fatiha benn yoon. Par exemple nii lay def buy julli, bu jàngee fatiha benn yoon, maanaam su jullee ba pare la koy def, def ni teg ñaari loxoom ci ay bëtam, daal di jàng fatiha benn yoon, ayatul kursiyu benn yoon. Su paree mu wax lii, li muy wax mooy: a'uuzu nuuru basari bi nuurillahi lasi laa yantafiu li naylil xissa wal karamati la dal akabiri, la dal akabiri. Bu paree mu jàngat ayatul kursi ñetti yoon ci ñaari loxoom. Bu paree nag mu door a jël ñaari loxo mu tifli, daal di masaa ci ñaari bët yi ci kàttanu Yàlla. Kooku sunu borom dina def tawfiq, ay bëtam dina leer lool. Bu fekkoon gis bi daa wàññeeku, leeraay bi dina yokk incha allahu rabbi. Jël nañ ci amirul muminin Omar, mu jële ci Ali ibnu Abi Talib karamallahu wajha, mu ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni képp ko xam ne jàng aay bi ci këram, naa képp ku jàng aay bi ci sa kër, nee na seytaane moom bu fekkoon daa nekk ca kër ga day gàddaay moom ca sensé sensé. Nee na nag 30 yaa ngi koy def fanweeri bis, maanaam 30 yow ma, maanaam fanweeri bis ngay jàng ayatul kursi ci kër gi. Nee na soo ko defee seytaane moom day gàddaay kër googu, dootu fa dugg mukk ba abadan. Nee na nag boo ko jàngee 40 yow, 40 layli, maanaam 40 guddi, nee na kër googu njabar du fa dugg. Maanaam par exemple boo ko jàngoon, ñi nekk ci kër gi ñëpp aar nga leen ci képp kuy njabar, képp kuy njabar, ka muy njabar sax bu dëkkee ca kër googu, googu njabar moom du ko mën a dal, du ko mën a jàpp, du ko jege mukk. Mbokk yi, kon loolu am na solo te mat naa def lool, waaye yomb naa def loolu it.
Mu ni képp koo xam ne dangaa bëgg a doon ab sang, maanaam ab sang ci nit ñi, maanaam nit ñi fonk la lool, waaye am ci yow cofeel, nee na na nga sax ci jàng ayatul kursi yu, maanaam xadat xurufuha, maanaam limub ay arafam 170 marra mooy lim bi, wala xadadu kalimatuha, maanaam limub ay baatam. Kalima yi mi ngi toll ci 50 kalima. Nee na ñaar yooyu nga jàpp ci benn di ko jàng, bu la neexee nga jël 170 yi xadadu xurufa wala 50 xadadu kalimatuha, muy limub kalima yi, bu la ci neex rek nga jël ko incha allah di ko jàng. Nee na kooku sunu borom dina def mu nekk sang ci nit ñi, maanaam nit doon ko tedd ci nit ñi daal, koo xam ne nit ñi dañ lay fonk, dañuy am ci yow cofeel lool lool. Jëlee nañ ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ni képp koo xam ne da nga jékki-jékki rek jàng ni ayatul kursi yu benn yoon, nee na kooku Yàlla day dolli barkeem. Mu ni képp koo xam ne jàng nga ayatul kursi yu ci li ñuy wax musiba wala xeetu mbir moo xam ne daal mbir mu la jaaxal la, mu la yitteel, mu la jaaxal la daal, moo xam ne daf la teg pression, nee na nga jàng ayatul kursi yu, nee na Yàlla dina la wuññil njàqare loolu. Maanaam képp ku jàng ayatul kursi daal ci njàqare loolu sunu borom subhanahu wa taala dana la ko wuññil. Nee na képp koo xam ni bi ngay génn sa kër, moo xam da nga am aajo moo tax ngay génn kër gi di dem, moo xam mbir mu mën a doon daal, ngay génn kër gi jàng ayatul kursi yu, waxut benn lim, nga jàng ko benn yoon rek, incha allahu rabbi, nee na aajo jooju moom sunu borom dana ko faj, maanaam sunu borom dana faj sa aajo. Képp koo xam ne tamit jàng ayatul kursi yu waxtu yi nga xam ne yaa ngi nelaw, nee na kooku Yàlla dana ko booleeg ñaari malaayika ñu koy sàmm ba bët set, ba kanam yeewu, maanaam ñaari malaayika yoo xam ne ñoo koy sàmm ba bët set, incha allah. Loolu am na solo. Li ñuy wax, waaw, li ñuy wax hémorroïde, hémorroïde li ñuy koo xam ni Yàlla dafa def mu nekk ci moom, mu bëgg lool nag denc moom, day jël juróom benn dogit xorom. Xam nga xorom am na boo xam ne dafa sew, mu mel ni sunguf, waaye am na boo xam ne ay doñ yi lay def, ay doñ. Xorom boobu na nga wut xorom bi doon ay doñ. Waaw, bu ko defee benn xorom bu ne nga jël ko jàng ci ayatul kursi juróom-ñaari yoon. Bu ko defee soo paree nga xooj ko xorom soosu, nga jëfandikoo ko juróom-ñaari fan. Nee na képp koo xam ne def ko loolu, fibrome boobu, maa ngi juum, hémorroïde boobu nekk ci yow, dana deñ incha allahu rabbi. Nee na bu fekkee da nga bëgg a jubóole ñaari nit ñoo xam ne dañoo dëngoo woon, nga bëgg a indi mbégte ci seen kanam, maanaam ñoom ñaar ñëpp juboo nekkaat benn, nee na ngay jàng ayatul kursi yu 41 marra, nga jàng ko ci ndox, fexe ba ñoom ñaar ñëpp naan ca ndox moomu. Nee na soo fexee ba ñoom ñaar ñëpp naan ci ndox moomu, dana nu juboo ci kàttanu Yàlla. Ayatul kursi yu 41 koy jàng ci ndox mi, fexe ba ñoom ñaar ñëpp ñu naan ci ndox moomu le, bu ko defee ak juboo dana daal di am seen diggante. Nee na nag lii xaraam nag, maanaam nga koy defal kudu ab jullit, maanaam ñaar ñoo xam ne nga bëgg ñu juboo. Léegi nag nga dem koo xam ne kee ab jullit la, keneen ki nekk chrétien wala mu nekk ci beneen diine, nga bëgg leen a juboo, tax na nga utiliser lii. Nee na loolu dafa araam. Nee na ñaari jullit rek nga koy defal, incha allahu rabbi. Mu ni fekkee da nga jàng ayatul kursi yu 41 ci maanaam dogiti xorom, maanaam xorom, maanaam doññi xorom yi nga jàng ci ayatul kursi yu 41 marra. Bi nga koy jàng nag nga yéene ci bëggeel, maanaam mahabba, li ñuy wax diggante mbëggeel ci diggante ñaari way dencante, maanaam bëggeel ci beneen doomu aadama, maanaam yaa xam yaa bëgg kooku, bëgg yaa bëgg yow ci sa bopp, kooku bëgg la, am ci yow cofeel, moo xam sa borom kër la, moo xam sa soxna Soo paree nga daal di jël xorom soosu nga lakk ko, maanaam le temps que jant bi di fenk nga koy def, maanaam avant jant bi di génn moom ngay lakk xorom soosu. Nee na kooku du mën a am jàmm ndax taruk mbëggeel goo xam ne dana ko am ci yow. Lii nag ñu ngi koy joxe, waaye képp koo xam ne yaa ngi koy def it nga def ko loo xam ni sa diggante ak Yàlla mën nga cee bañ a am benn jafe-jafe, maanaam mu doon loo xam ni sa diggante ak sa borom kër nga koy def, wala mu doon loo xam ni sa diggante ak sa soxna moom nga koy def. Kon mbokk yi, loolu moo lañ leen andiloon ci li nga xam ne mooy jaglek ayatul kursi yu. Du aaya bu doy waar, waaye aaya boo xam ne aaya bu màgg la, boo xam ne daanaka lépp lu nit di soxla ci àdduna rek, aaya boobu rek rek doy na ngir mu fajal la aajo jooju. Bari nay bunt, bari nay, waaye dañ ci indi yi nga xam ne moom rek lañ ci mën a indi. Bu ko defee incha Allah rabbi, noonu rek lañ koy defee incha Allah. Di leen wax rek ngeen di gën di woy di abonné wu ci chaîne bi, di partager vidéo yi mbokk yi, ngir ñëpp mën di ci jot di ci jariñu incha Allah. Ndax chaîne bi kat defe naa moom dafa ñëw rek ngir di leen jox ay sirru, waaye di leen jàppale ci seen diine incha Allah rabbi. Di tuub bu baax nag ci kàddu yi. Jërë ngeen jëf, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi, yow mi door a yem ci seen bu am solo bi ci abonné woo, pour nga abonné yomb na, bouton rouge bi rek ngay bës, après nga bës cloche bi, bës ci kaw. Bu la neexee ba pare nga bës sem, wane ni vidéo bi neex na la, partagé, waaw, Facebook, WhatsApp, pour ñëpp mën si jot quoi.